Nuy naa ñëpp. Ginnaaw fa nga xam ne moo di Ndakaaru Njaay Jal Jóob, Thiès, Diourbel, Ziguinchor ak Saint-Louis laa la wax. Fatick moom ñëw na nekk juróom-benneelu région bi nga xamante ni am na way coronavirus ba. Waa Fatick jël ngeen de. Waaye nag li nga xamante ni moom moo nekk particularité boobi la région mooy cas ba nga xamante ni moom la am, cas importé la. Ah, xaw na cee dal, xaw na cee dal. Bu nu sukkandikoo ci nga xam ne mooy le directeur du centre des opérations d'urgence sanitaire, kookee Abdoulaye Bousso lay wuyoo. Moom nag ma ngay fësal ak di xam le ni waajoo ji ñu ngi ko fekk ci wetu bis boo xamante ni bisub transport la bu jëmoon foofee ca Kédougou. Kon nag Fatick fi mu toll nii moom mooy sixième région bi nga xamante ni am na coronavirus bi laa la wax. Kon nag waa Fatick war ngeen a jóg waajal seen bopp bu baax a baax a baax, moo gën a wóor. Bilangub démb ci altine bi laa la wax, ay waaye ndaw, loolee toll na ci 87 cas yu ñu testé laa la wax. 87 cas yu ñu testé nag, Sénégal am na ci lu toll ci 20 cas positifs. Ci 20 cas positifs yooyee, ubbil ubbil yéene kaay ma ngay fësal ak di xam le ni am na ci 5 cas yoo xamante ni cas importé la, maanaam ñeneen ñoo xamante ni dañoo nekk moodu jóge ci bitim réew indi ko fi, wala sax xëy na ñoo xam ne dëkkunu ci biir Sénégal, di tubaab wala leneen, jóge foofee ñëw ci biir Sénégal. 14 cas nag, Thiès Info ma ngay fësal ak di xam le ni yooyee ay cas contact la, maanaam ña nga xam ni dañu koo am, dañ leen koo wàll, te nag ña nga xam ni ñoo leen ko wàll xam nañu leen, mën nañ leen a identifier. Li doy waar te yéeme kay mooy beneen cas bi nga xamante ni moom moo ko def 20e boobi la cas. Ubbil yéene kaay bi di Thiès Info ma ngay fësal ak di xam le ni boobu cas transmission communautaire la, maanaam ka nga xam ni moo la ko wàll mënoo koo xam. Eh waaye ndaw Samba, boobu daal moo gën a yéeme te doy waar. Fi mu toll nii nag kon Thiès Info ma ngay fësal ak di xam le ni Sénégal am na ci lu toll ci 162 cas positifs. Ëpp la ci yooyu les 162 cas, ci njàmbaar ak xarañteefu ñi nga xamante ne ñoom ñooy docteur yi, fexe nañoo fexe fexe lijjanti ba wéral ci lu toll ci 28 laa la wax. Kon nag fi mu toll nii Sénégal dese na ko 134 patients yoo xamante ni ñu ngi leen di faj. Waaye nag li ci yéeme te jaaxle ci mooy am na ci ñaar ñoo xamante ne daal waxoon nan ni ñoom fi mu toll nii tembe seen wér gi yaram gën naa metti, gën naa jéggi dayo, waaye boobaak néega ni laa la wax leneen xewaatagu ca. Ah, alhamdulilah, Yàlla bu ca dara xew. Ñu ne yo ba tey mauvaise nouvelle bi nga xamante ni Sunugal 24 indi nañ ko teg ko ca table ji. Boobu le mauvaise nouvelle mooy trois Sénégalais sont signalés en France. Eh waaye ndaw, la nga xam ni moom lañ leen signalé du lenn lu dul faatu gi nga xamante ni ñoom faatu nañ ko ci coronavirus bi. Oh, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy waalaas, ña ngay fësal ak di xam le ni ñoom ñooñee kenn ka médecin la laa la wax. Ëpp law, oh, akub infirmière laa la wax yoo xamante ni ñoom ña nga doon liggéeyee foofee ca hôpital yi ya nga xam ni ñoo nekk ca Paris la France. Ëpp lu waaye nag ka nga xamante ni moom moo ca des laa la wax di troisième victime bi, kookee yéene kaay baa ngi fësal ak di xam le ni c'est un homme réside dans le sud de la France. Eh way, ci naka noonu ñu génn ci réew moomee di France, dellu siwaat ci askanu sunu gaal. Yéene kaay bi di Sénégal set di ma fësal ak di ma xamal ni ña nga xamante ni jàppoon nañ leen ak seen imam ñu nekk ci duus. Waaw, ñoom ñi ñu jàppoon àjjuma bii nu génn, ñoom nag la taxoon ñu jàppoon leen foofee ca Sandiara ca Mbuur mooy doon julli juma. E waaye ndaw Samba, te kat ku ne xam na ni nag dajaloo ak mbooloo dañ ko fi tere, te julli juma yi day indi ak fësal mbooloo. Ñoom nag ñu daal di fippoon dem def la nga xamante ni moom mooy julli. Ñoom ñi nga xamante ni war nañ leen a defeere nag niki démb ci altine bi, waaye mujj nañ leen libéré ginnaaw bañ leen jàppee 48 heures laa la wax. Ëpp la, waaw, téye leen en garde à vue laa la. Waaye nag fi ñu toll nii ñoom libre nañ. Ña nga xamante ni nag ñoo commencé libre, commencé mucc ci wàllum coronavirus bi sans limite, ni ma ñooñee waa Touba lay wuyoo. Eh waaye ndaw Samba, amoon ci limite de. Ñoom waa Touba daanaka lu toll ci 7 fan a ngi nii, 7 jours yoo xamante ni déggunu fa, gisuñu fa, xamuñu fa beneen cas boo xamante ni cas positif la. Te sax yéene kaay baa ngi fësal ak di xamle ni am na ca cinq malades yoo xamante ni ñoom jot nañoo guérir, maanaam wér. Te itam am na famille bu ñu yóbbu woon en quarantaine, boobu la famille itam libéré nañ leen. Eh waaye kon de Touba fi mu toll nii moom jàmm ak salaam rek fa ne. Kon nag fi mu toll nii dëkkub Serigne Touba Xaadim Rasul bi daanaka lu toll ci 7 fan a ngi nii dégg nu fa benn cas, Yàlla buñ ko fa déggati. Waay ñu de ba tey ubbil yéene kaay bi di leeral bala ñoo génn foofee ca Touba, couvre-feu bi nga xamante ni police yi ñu ngi koy amal. Police Touba ñoom def nañ ci acte bu am solo, jëf ju rëy ju baax ba sauver li nga xamante ni moom mooy ay vie. Waaw, rawale nit. Ndax kat ba nu ubbee yéene kaay bi di leeral, mi ngi fësal ak di xam le ni dafa am genn góor gu nekk ci mbedd mi. Moom ba mu nekkee ci mbedd mi kenn dóoru ko, déedéet paaba, déedéet, dóoruñu ko de, kenn waxu ko len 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 lu dul looy def fii. Moom góor ga daal leen di expliquer, yëgal leen ni leen sama soxna daal moo nekk ci mat wu méttee métti, te damaa génn xool gauche xool droite, boobu ak nëgë ni maa ngi tambambalu, mënumaa fexe ba gis loo xamante ni war na koo mën a jël yóbbu ko ca hôpital ba. Ci la police bii daal di jëlee wataam, daal di waaxu jawali ca kër ka nga xam ni moom foofee la ndaw sa dëkk, daal di koy jël dugal ci wataam ngir yóbbu ko hôpital ba mu accusé ci jàmm ak salaam. Eh waay, waa lii dee gën dóore yi moom. Ñu dem ci jooji la jamono laa la wax. Sunugal 24 di.
Di fësal ak di xamle ni le xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassir Mbacké, ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér, moom itam ba néga ni amatul benn limite, ba néga ni amagul benn limite wala yemukaay ci li nga xam ne mooy xeex wàllum Covid 19 bi, coronavirus bi ni xas ni xas ni xàcc ni xasar ci askanu sunu gaal, sonal ñépp, tiital ñépp. Moom Serigne Mountakha Bassir Mbacké, ginnaaw bu mu yëkkatee 200 millions yi nga xamante ni yëkkati woon na ko ngir jàppale ñi nga xam ni ñoom la mbir mi jot a dal, tegaat na ca la nga xamante ni moom mooy 100 bool laa la wax, 100 bool yoo xamante ni bool ya daa fees dell ak bernde, ngir jël ko jagleel ko ña nga xam ne ñoo tëdd ca lali hôpital ya ëpp lo. Loolu yi nag président Moussa Seydi, chef de service des maladies infectieuses de l'hôpital Fann, moom ci jëmi boppam ma ngi koy bégee di ci kontaan, waaye itam di ko ñaanal bu baax a baax a baax ci 100 plats yi nga xamante ni jël na ko yëkkati ko jox ko malade yi. Ah, murid nag ku ko xam-xam ni murid moom bernde rek, bernde rek laa la wax. Ñu dem ci naka noonu ubbil yéenekaay di fësal ak di xamle ni nag champion yi nga xamante ni ñoom ñooy les champions yi nga xam ni ñoom ñoo daan feesal stade Iba Mar Diop, Demba Diop ba ci arena, ñi nga xamante ni buñ jógee wàllu ëpp 100 nit topp leen, ñoom ñooñee du ñenn ñu dul mbër yi nga xamante ni ñoo nekk ci askanu sunu gaal. Waaye boobaak néegi ni li tax li yéem gaa ñi jaaxal leen mooy ñoom ñooñu nga xam ne askanu sunu gaal ku ci nekk ci ñoom am nga fa lu ëpp 100 fans, waaye ay junni nga naa ma 100. Ñoom ci seen jëmm bopp mbër yi jógagunu, waxagunu, àddoogunu, jëfagun benn yoon ci li nga xam ni mooy xeex bi nga xam ni gaa ñi ñu ngi koy xeex Covid 19 bi. Du un franc yoo xamante ni yéene kaay baa ngi fësal ak di xam le ne gisagul benn mbër bu participer. Ay vidéo nag ñu ngi koy def moom naan toog leen seen kër, waaye daal ñoom participer guñu laa la wax. Ma ne la footballeur yi ñëw nañu de, basketteurs yi laa la wax ñëw nañu. Kon nag ñin naan da ngeen ñoo fàtte am dañ cee bokkul, ñooñee mbër yi lay wuyoo. Waa champion ñëw leen rek ñu dem. Ña nga xamante ni ñoom ñooy sant ak a gërëm président Macky Sall, ñooñee mooy l'Association nationale des professionnels de la presse en ligne du Sénégal. Ñoom nag sant nañ, gërëm nañ président Macky Sall ci audience bi nga xamante ni accordé nañ leen ko, nangul nañ leen ko laa la wax, ngir ñu war a toog waxtaan xool naka la ñuy def ba li nga xam ne mooy mbas mi di feebar bu bon bii di coronavirus bi jóg ci askanu sunu gaal. Ñoom waa presse bi nag lépp luñ ci man, lépp luñ ci man, lépp lu nu xalaat ni bu nu ko defee corona bi kor yi daal di jóg de génn ci askanu sunu gaal, ñoom dinañ ko def. Waaye yow sans limite ba tey ñëw ak man naan ma fal damel, ma ne ko mu ne ma dëgër bopp baaxul de. Ka nga xamante ni moo doon jéem naan day def mariage am fële ca Matam laa la wax. Waa moom xanaa xamul ni danoo tere aaye lépp loo xamante ni luy rassemblement la, maanaam loo xam ne day boole mbooloo, moo xam ngénte dañ koy tere de. Waaw, mariage laa la wax dañ koy tere. Waa yow ku tere dëj di nga bàyyi ngénte ak mariage. Moom waa ji nag fële la dëkk ca Matam, waaye la nga xamante ni moom la ko gaañi def, xam nga luñ ko def, bàyyi ko ba dara desul lu dul yekk ay añ rek laa la bàyyi ba 15 heures jàpp 16 heures laa la wax, ñu daal di ñëw dëngal mboole seen mbana ya fa nekk, këpp ceeb ba, këpp la nga xamante ni moo jotoon a nekk ca mbana ya ëpp lo. Te ñoom sax ba ñu demee ambiance ba laa la wax commencé woon na de. Sénégal dëgër pop, laa ilaha illallah, Sénégal moo dëgër. Waaye ci naka noonu ful ba nit ñel ñëpp daal di tasaaroo laa la wax, ku nekk daw wuti foo jaar, ñuy wër ka nga xam ne mooy marié ba, xool ko ba sonn, seet ko seet, gisuñu ko laa la wax, gisuñu ko fenn, mu ni mes ni mentañ ni meles. Waaye nag moom ci jëmmi boppam convoqué woon nañ ko ni que démb ci altine bi. Ah, loolu baax na ci moom, ñu dem dëgër bopp baaxul. Waaye yow leeral ne ma ka nga xam ne moo dëgër bopp, am fit ba pare ñàkk fayda, bëgg lu yomb ba pare soof, kookee ab faux gendarme la laa la wax. Moom ci jëmmi boppam ban ko jàppee, xam nga lan la doon wax? Je suis un élève sergent. Eh waaye ndaw Samba, élève sergent noonu la. Kon nag ci li nga xam ne moo di coronavirus bi, li ci commencé fës te di ci feeñ mooy faux gendarme yi ak ñi nga xamante ne ay faux médecin lañu. Ñaar yooyu yëpp benn bu ci nekk laa la wax war a doon war a tas li nga xam ne mooy askanu sunu gaal, ndax kat bu nuy dem bay am ñoo xamante ne ay faux gendarme lan, faux gendarme ci jëmm boppam kookee kat xam nga ne poosa ma ko tax a jóg laa la wax, njub la nga ma ko tax a jóg. Waaye faux médecin nag joggati ko raw jël raw gàddu ga taxaw ca kanam jiitu leen, waaye jiitu way ñaaw te fi ngay wax sànni karawaas, ndax kat faux médecin boobee ñama joto testé ñëpp négatif la leen testé. Eh waaye ndaw Samba, waaye yow bu ca amee ñu ca am moom du lor askan wi, loraale ñu loraale boppam, lor ñëpp nga naan la. Ba tey ñay taxaw di wax naan da ngeen ñoo fàtte am dañu cee bokkul, ñooñee ñooy jeune marabout yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci askanu sunu gaal. Eh waay, Serigne Abdou Lahad Mbacké Ndula moom mi nga xamante ni moom mooy responsable APR fële ca Touba, moom mooy wax di demander chef de l'État président Macky Sall, waaw, naan ko ñun nag dañoo warut am audience, ñun dañoo wëte indi suñu contribution ci li nga xam ne mooy Covid 19. Kon daal ñoom la ñu bëgg mooy ñu accueillir leen ca palais ba ñu dem. Yooyo ñun fu nu jëm ak coronavirus bi nga xamante ni day faat taxawgul foofee nga xam ni mooy ca Italie, lu toll ci benn fan laa la wax, 24 heures donc 812 personnes ñàkk fa seen bakkan. Oh, Waaye waa États-Unis ngay jooy ñoom itam, ndax kat lu toll ci 24 heures rek ñoom itam 234 personnes ñàkk nañ ca seen bakkan. Allah ëpp la. Allemagne ci jëmi boppam ni ma man itam ñàkk naa lu toll ci 19 morts ci 24 heures. Total ñoom Allemagne 560 personnes lanu deele, lanu faatule. Yooyo ba tey Espagne ni ma man faatule naa lu toll ci 537 personnes en 24 heures laa la wax. Kon Sénégal yi tey ngeen a tiit te gëm lii. Ñoom laa la wax, liñ faatule lépp toll na ci 7340. Ëpp la. Foofee ca Chine nga xamante ni fa la mbir mi tàmbalee, moom démb la mu faatule 4 morts la, 4 morts. Xam nga ni Chine fi mu toll nii ñoom seen confinement total bi ñu def ma ngay commencé am njëriñ, waaye ñoom la ñu deele lépp mi ngi toll ci 3304 morts. Ëpp la. Bu ñu demee nag fële ca Paris la France, ñoom faatule nañ lu toll ci 418 laa la wax ci 24 heures. Li ma lay wax ni yëpp, ku ci nekk benn fan nga ko faatule. France ba mu dajalee la mu jot a faatule lépp toll na ci 3024 morts. Ëpp la. Waaye yow fële ca Angleterre nag moom plus de 180 morts la ñu wax, plus de 180 morts. Ah Sénégal, bu ñu dégloo dégg li nga xamante ni ñu ngi koy wax di ay faatu fële ca bitim réew, war naa tax ñu gën a góorgóorlu, gën a farlu, gën a def confinement. Ku ci nekk ci ñun na toog këram mooy solution. Sey Latir bu baaxee rek bësal clavier. Jaageen jëf, bësal clavier.